Te nag xam nga ndaw rek. Ñu toog lu mat ay 2 at, 3 at. Góor gi owaat ko. Posé waat ko même question bi. Mu wax ko la mu ko waxoon, man ko waxoon naa la bàyyil ma ñooñu. Ñooñu luñ say ànd. Nee na mun ko jeex na bés ni ki tey. Bi nga xamante ni bi nag sama maam dem na. Mage na. Tànk yi antanatul buste bi. Amoon jëmm la.
Dafa amoon jëmm, waaw.
Waaw. Taxawaay bi métti woon ci moom. Moom papa nee na bés. Man maa mu joxe ndigal na dox moom. Moom sama papa. Nee na bi mu doxee, xamul lu mu jàng ndax lox ak a jooy. Nee na maam li maam yónnee bi ñu ko waxee góor gi. Nee na góor gi oo ko ba mu ñëw. Mu ne ko bu la yeboo nga dëgër. Liiram ñay nga. Ñime. Fi naan biti, ragal fanaan biti.
Moom la wax sa waajur.
Waaw, moom la ko wax. Ne ko sa papa mi ba màgget. Te yaa koy taxaw, yaay taxaw ci place am. Donc xëy na am na ay années yu bari bari yu écoulé.
Yu ci topp.
Yu ci topp.
Balaa loolaa ñëw.
Balaa loolaa ñëw. Mais donc loolu mooy préparation psychologique boo xam Seydina Limaamu moo ko préparé góor gi.
Dëgg la.
Donc man nag, pour man, booba lañ ko nommé imam.
Waaw, waaw, ok.
Bu exercer wul itam. Boobu lañ ko nommé imam.
Voilà, nommé nañ ko en attendant.
Waaw. Man dama juddu fekk ko mu nekk imam. Waaw. Bi ma juddoo.
Waaw.
Dama juddu fekk ko muy nekk imam.
Imam.
Waaw, dama 39 laa juddu.
Macha Allah.
Dama juddu fekk muy imam. Maa ngi fàttaliku dama booba jàkka ji seng la.
Seng, waaw.
Jàkka seng moo fi nekkoon. Damay fàttaliku. May am xëy na ay 5 ans, 6 ans yooyu. Dama daan ànd ak moom di toog ak moom ci buntu jàkka ji, moom rek moo fi toog, ma ñëw tëdd ci kawam. Loolu dama koy fàttaliku. Donc imam da ngay seet boog rien que 39 boobu bi ma année bi ma juddu. Man fekk naa ko muy jiite laa la wax.
Fekk nga ko muy jiite.
Waaw. Te mu ngi fi jóge 83.
83.
83.
Kon mooy bi ñu defee daanaka ñaari appel.
Waaw.
Ñetteel.
Def na appel bi 81.
Centenaire bi.
Waaw.
82. Ñu def 101e. 83 mooy 102e appel.
Kon booba la fi jóge. Booba la demee. Mais la ko li jiitu sama juddu daal, xam naa ne fekk mu nekk mu doon imam. Moom nag daana wax ni li mu jiite jàkka ji dem na 70 ans, moom daana ko wax.
Loolu bari na.
Bari na.
Loolu bari na.
Bari na. Ndax dem na fi en Europe.
Waaw.
En exposition bu ñu doon def. Nga xam ne Seydina Issa Rohou Laye moo ko désigné woon.
Waaw. Ah, mooy 1931 bi.
Waaw.
Waaw.
Donc.
Mu gunge woon ko.
Booba fekk na mu doon imam. Waaw.
Ba muy dem.
Ba muy dem fekk na ko mu doon imam. Waaw. Donc moo tax man la, nit day maandu. Manuma ni exactement telle année la, mais lii ma lay wax daal moom lu moom wóor na ma. Ndax bi Seydina Issa waree dem Europe.
31.
Wala jëri ji médaille bi ñu ko doon Jox.
jox. Waaw.
Nee na Seydina Issa ko feeñu Autriche. Vienne, capitale Autriche. Fa la ko feeñoo ni que na ñëw. Ndax moom da ba mu ko jotee message bi rek, la ëlbatiku ñu bési Seydina Issa dem.
Dem, ah, D'accord, waaw.
dem. Donc li ma lay wax.
Te bi muy jiite.
Waaw.
Dafa jiite ba ni mu génne àdduna wala dafa bàyyi jiite? Ak soog a génne?
Déedéet, dafa jiite ba génn àddina.
Ok, kon kay dafa jiite ba 83 rek.
Ba 83.
Ah, kon kay yàgg na, yàgg na.
Dafa jiite ba 83. Man date laa lay jox. En 83.
Ñu au mois de juin, le 16 juin, ñu sikkar fajar ba heure julli bi jot, ñëwul. Ma jóg ñëw ci kër gi, fëgg ko. Man kooku, man ko man la Alsaan, ah, heure bi dafa jot de, da nga kii. Mu ne ma manuma ñëw. Boo demee Ñu julli.
ñu julli.
Waaw, am na yoo xam ne kenn du ko wax. Ma dem ni leen kër gi ne nañu julli. Bi ñu jullee, ma ñëw seet ko, mën ma ko jiite, ma wax ko ki jiite. Mu ree. Ñu bàyyi. Ñu teg si mu tëdd 3 fan ci kër gi. 18 laa la wax. 19, 20, 21 juin. Fekk dem naa, nee naa ko: "Papa, est-ce que doo wax yónnee ci xalifa bi, ñu seet ku la taxawal ci jàkk, ndax koor gi mu ngi jublu si.
ci jàkk
Te ni nga mel antanuloo taxawaayu naafila." Mu jooy ba ma tiit. Ne ma bul ma ko waxati. Man ka baal maa ko, yërmande rek laa ci dugge woon. Man ma gisul bu may dem jàkk ji. Ngeen ne duma àgg. Du ngeen mage. Waaye su ma jógee doole waxambaane dañ may sub, du ngeen ma dab. Su ma demee, xibla bi nii lañ fi may taxaw fii, nii lañ ma koy tegale. Ma gis leer gi taxaw. Da ngeen maa musa ëlbati? Man ko déedéet.
Di la jubbanteeg yooyu.
Waaw, kenn mus maa jubbanti. Man ko déedéet. Man ko man de yërëm la rek taxoon ma di ko baal, baal maax. Ah, ñu tegaat sa 2 fan. Xam nga ñetti fan laa la waxoon. Ñu tegaat 2 fan, mu 5 fan. La ko dikkaloon, dikkalaat ko. Ma ñëwati. Jël si ko, mu ne ma déedéet, astafurlah. Mu ñëw moom 2 fan yooyu. Mu ñëw jiite. Moo jiite. Ma ko fàtte, suba ak àjjuma la. Bi mu ñu jiitee, ñu ñëw, man maa ko daan jiite, ndax maa ko daan jiitu si kër gi. Su ma ndekkee, jóge fii dem ci kër gu mag gi, xaar ko ba mu ñëw. Ma nuyoog moom, soog a dem liggéey si. Liggéey ji. Nekk ñëw na dugg ci néeg bi, di gis mi ay yéreem bloqué. Naka la dégg ma nekk sama yaay, mun na ma ko Maam Alsaan, ma ne ko mun ma waaxu sil. Ma daal di daw ñëw. Fekk mun ma gaawal. Man nu tumatee sama bopp. Fekk suma yaay ngi fi. Ma ne mère bi ñëwal gaaw. Mère bi ñëw. Ma daal di ni ko téye ko. Bi mu ko téye, ma dugg ci biir grand boubou yi. Ci dañ daan tegle. Ronu ko. Ni sama yaay bàyyi ko léegi. Ma jàpp ko. Nga téye yére yi bañ a daanu. Ñu ko génne foofu. Manœuvre moom, manœuvre moom, ba teg ko ci lalam. Ba tegee ci lalam. Mu tudde Yàlla. Ma ne ko man ngaa yéegal tànk yi? Mun ma déet, tànk yi bañ na de. Ma jàpp tànk yi yéegal ko ci kaw. Man ma dama liggéey ji. Man ko déet, nii nga mel kay, man maa dem liggéey. Mun ne doxal liggéey ji laa la wax. Lii du dara, dama liggéey ji. Ma dem liggéey ji. Mais sama xel nekkul ci liggéey.
Sa xel lu dal.
11 heures ma jóge fa. Ak si ñëw fii ay 11 heures moins quart. Ma ñëw, man ma wàcc jotul de. Man di ko déedéet, waaye ni ma la bàyyi. Dama demandé permission. Man ma toogal. Am na benn male bu daan nekk ci kaw waxande xànq yooyu.
Waaw, waaw.
Ma toog ci waa gaal yooyu, njag gaal. Ma toogal, ma toog. Li may wax dinaa ko waxat sama bàmmeel. Wallahi. Man ma lu ama doon wax, ma seet Ma seet, ma yónnee ci Seydi Thiaw ko pour que ma wutu man.
Ku ko wutu.
Waaw, man ma yónnee naa maam gi laay. Mooy suñu rakk bi nekk Mboro.
Mboor, waa, xam naa ko.
Yónnee naa maam gi laay ci Seydi Thiaw. Ndax kat sama borom xamal na ma ne bi may tëddee ci yor-yor, ni ma wàccee na ma ci lépp. Lépp wàccee na ma ci lépp, dara waratuma. Dara. Du julli, du koor, du dara. Damay dem. Bés bi nag, néew ma tey la, néew ma weer la, néew ma at la. Maa ngi lay dénk. Bu ma mitee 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 ba docteur tiim ma. Ndax docteur man to ci man dara. Bul ni mukk góor gi fi mu toll xamatul dara ngi andi docteur. Ku ko def ci yéen, yomal xam dinañ ko gisee.
Dana ko topp.
Danaa ko topp. Nee naa ko nag yéen ay niti service ngeen. Amagu leen, mënugu leen da toog di yor jàkk. Na seet ku fi taxaw.
Ku mën a disponible.
Ku ne ba disponible. Noonu gi laay agsi. Ne ko nee na dégg na la. Dégg na li nga wax. Dina ñëw seet si la. Donc li ngay laaj, dafa jiite ba li ko dal Ak si li ko jël seeg si.
Egsi ci moom.
Li ma lay wax bu njëkk bi, c'était le 18 juin 83.
Waaw.
16, 17, 16 juin, 16 juin laa la wax.
Waaw, 16 juin nga jógoon.
Waaw, 17, 18, 19, 20, 21 juin.
Muy 5 jours.
Muy 5 jours la ma wax lii. Donc nga xam ni kon moom dafa jiite ba demam jot mu dem.
Dëgg la.
Waaw, tëraayam boobu mu ngi tëdd, mu ngi fi jóge le matin, jeudi matin 8 septembre 83.
D'accord.
Waaw.
Juillet, août, septembre.
Septembre. Man jël naa congé le mois de juillet ak tout le mois d'août. Ci wetam laa ko def. Waaye dara. Waxtu boo xëyee laaj ko mun na dara mi taw ma.
Dara méttiwuma.
Dara mi taw ma, mais amatul moom benn cher kas kas rek nga fi gis. Jëmm ji rek fi nekk.
Ndeysaan.
Noonu la nekk woon. Waaw, noonu la nekk woon. Ba ci bés boobu ma la wax, ci la génne àddina. Waaw.
Boobu ani Baye Alassane sa turandoo? Fekk Fekk jiitu na.
Ba sama baay san dem na. Ba sama baay san mu ngi fi jógee février 79.
D'accord, février 79.
So février 79. Waaw.
Ñu rawante 14 ans.
Waaw, mook kii góor gi Demba Ramata Kebe.
Waaw, ah, Baye Demba Ramata Kebe, xam naa ko.
Ñoo bokk benn bés bu ñu génnaat mook sama baay Alsaan.
Demba Ramata Kebe ci Yëmbal.
Ca Yëmbal.
Waaw, ñoo doon denc sama tante Aram Ndiaye Diop.
Aram Ndiaye Diop ak Ramatulaay Jonn.
Ramatulaay Jonn, waaw.
Waaw, ba ma demee di seeti Ramatulaay Jonn pour annoncer ko Noël bi, laa fa dajee góor gi Libaas Diop Absa.
Baye Ablaye Diop Absa.
Waaw.
Waaw, Baye Ablaye Diop Absa mooy càmmañal.
Waaw.
Aram Ndiaye Diop.
Waaw.
Ak Astou Diop.
Ma dajeeg ñoom. Ma dajeeg moom ci bunt, ma gaare rek. Ci tànkam laa gaare. Moom même dugg ci kër gi. Man ma ah, Serigne Diobène, teel nga ñëw xëy si de, lu xew? Man ko suma papa San moo noppalu. Ma doon ko wax si Ramatulaay pour jël si ko. Man ma ah, ba Rama dina dem. Man ah, man ma Demba Ramata kat moom lañ may oowee nii.
Moom lañ koy wooye.
Moom lañ ma oowee si nii.
Fekk kooku moom it dog na.
Waaw, fekk moom it dog na.
Te ñii dañoo ànd kon.
Alors ma dem wax ko Ramatulaay. Génn ni ko yow mën laa ñëw. Alors xalifa bi dañu ñaan ñu rob Demba Ramata yendal sama ñu rob ko Yëmbal ci suba gi.
Yëmbal, waaw.
Ci suba gi, ci ngoon gi ñu soog a ñëw rob sama baay Saan fii.
Yoff.
Yoff, waaw.
Dëgg la. 79.
79. Février 79.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Donc Noonu daal la mbir mi demee.
Dina ngay fellax nu mus muy géej gu neexum ndox, ku naan bali mbaane dootoo dox di saytu sa ndaa di rootaane.
Ku doon leen yi na ngay fellax nu mus muy géej gu neexum ndox, ku naan bali mbaane dootoo dox di saytu sa ndaa di rootaane.
Waaw waaw, ku doon leen yi na ngay fellax nu mus muy géej gu neexum ndox, ku naan bali mbaane dootoo dox di saytu sa ndaa di rootaane.
Kon yaakaar naa ne Alsaan ñëw na ak ay dates yu précises, ñëw na ak taarix bu gën a yaatu ci Maam Gilaay mi nga xam ne moo bàyyi ko woon fële ca Mbaar Jóob, ginnaaw bi ko góor gi Masayer Njaay doon borom xam-xam bu mag joxe ay tegtal, muy tegtal yu ñu mën a méngale ak it yi Tafsir Ndikk Wadd daan def ci ñennat ngir annoncé leen daanaka sang bi waroon feeñ ci sawu jant. Moom noonu la ko kooku waxee ne ko doj wi ci wàngal bés dina ñëw dina toj ba nekk ak dex, ñu naan ko dexu wàngal. Bu boobaa day dina am kuy woote ci saw, man mii de su ma fekkoon kenn du ma fa jiit, waaye duma ko fekke. Bu boobaa yow it bu la ca kenn jiit. Ba mu demee ba waxtoo jotit la xibaar ba agsi, fekk moom Yàlla war na ko ci gént ñaari ñay yu mu gis yu génn ci kaaba ga, bu mag ak bu ndaw, yu ñuul, war a teel si ci ndingali. Waaye nag li ñuy ñëw yëpp am na benn toor-toor bu weex di naaw tiim leen. Mu daal di jël ndaw yónnee, jàpp ndaw yónnee ca la Maam Baay Laay alayhi salaam. Naka mu agsi, guddi la agsi, dañ ko yónnee dogaale ko sax, mu xëy mu woolu ko gan googu. Mu ñëw rek mu daal di nekk ani Baay Gilaay. Waaw, bàyyi la ci moom, ndax nag mu ngi judd 1801, kon màgge na Maam Baay Laay lu ëpp 40 ans. Ani Baay Gilaay? Mu nekk mu nga fa. Mu ne ko daal di koy dem nag ci géntam ga. La mu gisoon di ñaari ñay yu ñuul ya, bu mag bi man la, bu ndaw bi Isaa la. Tortoor bi leen tee moon di naaw moom la. Boo demee nekk du jabari takkoo, jabar juy sëy si la. Daal di def mu xàddam, jox ko lijaasa bi mu yóbbul ko. Waaye lañ ko bañ ko rendre compte la woowaa dëkk ba yépp, ña mu doon jàngal ñépp foofu ci daara ji, ne leen kat fase naa àdduna, ndax ka ma doon xaar gis naa ko. Kon ndawal Yàlla moom bu wootee du nuroo nag, wax dëgg Yàlla, ak ab sëriñ nag, wax dëgg Yàlla. Ba tax na kon noonu la ñëwee, ñu jël jàkk ji jox ko ko ak li fi xew yépp mu dundee fi. Te boobu mag la, ndax 82 ans ku ko am doo daw. Mu ñëw def fi ay at ba finalement dund na 113 at, muy 113 ans. Mu génn àdduna ci jamonoy peste bi di 1914. Wuutu ko ci jàkka ji doomam ji nga xam ne Baay Laay alayhi salaam noonu ko: yow kat doomu ñay moom ñay ñimeñ fanaan biti, ragal fanaan biti, na nga xam ne sa baay bi yaa koy wuutu ci jàkk ji. Loolu Maam Baay Laay wax nag ko. Waaye tamit Seydina Issa feeñu na ko ca Vienne en Autriche, capitale Autriche. Booba mu nga ca tukkeem ba ca exposition de Vincennes en France, daal di koy jox jumaa ji. Waaye fekk na mu jiite ko lu yàgg, waaye Seydina Issa bëgguloon mu nekk àll ci jamono boobu. Kon mu wax nee na ci làmmiñu boppam ne jiite na jàkk ji au moins 70 ans. Loolu la Alsaan wax ne moom la ko bàyyam wax. Waaye tamit tànnal na ko ay àndandoom, ndax bi mu ko nee ñan ngay àndal, moom Maam Baay Laay moo ko laaj, mu wax ko ñi mu àndal ci biir Yoof, mu ne ko ñooñu duñ see àndandoo. Daal di koy wax ne que yow Babacar sama doom, di bàyyi Babacar Thiaw, Ngaala di sama doom, Manjoon di sama doom, ñoo ñooy say àndandoo. Toogaat nag ab diir nag, laajaat nag say àndandoo, mu wax ko, mu fàttaliwaat ko lii. Ci la xam ne kon ñii dëgg-dëgg ñoo di ay àndandoom. Kon nag benn saabaa ngi noonu boo xam ne bii ak ñëwam kéemtaan la àndal. Am nag njaboot, njaboot gi tamit fekk nañu taarix, ndax keroog géej gi baawaan ca fekk na Baye Babacar Diop moo dem moom woote ji reer, waaye këll bi nga xam ne bii ci la reer bi nekkoon, Baye Alsaan Diop moo ko yëkkati taxaw ak njoolaay bi, macha Allah, ba ndox ma tàbbiwu ca. Waaye loolu yëpp Baye Laay yëg na ko, ndax fekk na ko mu fatu, waaye nee na géej gi dafa ñëwoon rek ngir raxas. Ba mu xëyee nag jàkkee suba la dëkkmal géej ànd ak mag ña, macha Allah, ba jox ko ndigal. Ndigal loolu nag géej wàcc ko ba tey jii. Kon loolu ci tënk mën nañ cee jàpp. Moom Baye Alsaan Diop nag mu ngi génnandoo àdduna ak Baye Demba Ramata Kebe fële ci Yëmbal, doon denc Ramatulaay Jonn mi di jigéenu Libaas Jonn bu Yoof, di papay Jàmmalaay, waaye doon denc tamit sama tante Aram Ndiaye Diop mi nga xam ne mooy waajuru Aliou Kebe ak Ball Kebe ak Xëri Ndiaye Kebe, di rakk ci bàjjen Astu Diop mi nga xam ne moo nekkoon caare ko di soxna Baye Ousmane Dia ka doon borom dëkk ba. Kon ñoom ñoo génn àdduna 79, waaye Baye Babacar Diop moo génn àdduna moom le 8 septembre 1983. Boobu ñu ngi ci 102e appel, ndax appel bi 5 juin 81 la. Su ko defee ñu dégluwaat meneen mag mu nekkoon ci kër gi, di moo jur Alsaan mi doon wax léegi, ñu di ko wax Yaay Ñàng Mbay. Moom it mën nañoo déglu, macha Allah, li mu ñu wax.
Nu mus muy géej gu neexum ndox, ku naan bali mbaane dootoo dox di saytu sa ndaa di rootaane.
Ku doon leeri na
Léegi kii nga xam ne mooy rakkam di Baye Baboucar, moom day xanaa comme nit ñi dañ doon bàyyi ko fu ne di ñëw di ñaanlu ci moom.
Waaw.
Moom loo ñu mën a wax ci Baye Baboucar?
Baye Babacar. Ah, moom it day wax dëgg. Ku lewetan la. Ku am yërmande la. Te boo fa musaa dem, ba diis ko sa soxla, mbaa nga jàq ba jaaxle ba dem fa, sa jaaxle dina deñ.
Sa jaaxle dina deñ.
Waaw, waaw. Moom nëbbuwul woon, làquwul woon nag, lu guddi guddi guddi, boo ko soxlaa, boo demee gis ko.
Gis ko.
Waaw, waaw.
Wax nañ ne tamit daawul wax ndànk, ca kaw lay wax.
Yaa mën la wax ndànk de. Déedéet. Buy wax ca këram ga, boo toogee fii di ko Dégg la, man la moom nëbbuwul woon, làquwul woon.
di dégg kàddu. Waaw.
Yenn saa yi fii la daan dëju ci banc bi ci buntu këram.
Waaw.
Bu séenee nit. Fatimata. Yaa ma tiloo.
Waaw.
Mu daw ñëw. Fatimata, ki ma romb fii dugg ci biir. Bu ko defee yaa ma tiloo ni ko, wa Babacar, ki la romb fii woowoo ma ba mu dem, na may xamee kan la. Ka ah, yére bu weex day la sol. Bu ko defee yaa ma tiloo di tenkam di tenkam ba. Sëriñ Babacar diw la, ma ne ko ah, man de romb na ma fii ba nuyu ma. Waaye xàmme ma ko, xam nga moom it bët yi daa xaw na lëndëm. Waaw, waaw. Bangam bii de, fii la daan def, dégg nga, bu asamaan setaa ba mu ndékki ba pare, fii lay dëju.
Ci banc bi ci buntu kër.
Waaw, waaw, ku ko soxla, fekk nga koy fekk.
Te boobu suñu diggante tali bu mag ba dara amu fi.
Dara, boo wàccee ca tali ba ñibbi, yaa ngi koy séen mu ne doo ko weexaayam ci banc bi.
Mel ni kuy gàttanu daal.
Waaw.
Kii ñëw.
Waaw, waaw. Su la duggam néeg day Yàlla saan.
Yaa ngi fàttaliku génn àddunaam?
Ah, waaw, waaw. Waaw. Ak génn àddinaam kay, maa ngi koy fàttaliku.
Lan nga ci jàpp ci bés boobu?
Bés boobu. Keroog ba muy nelaw, ma nga ma fekk Ndakaaru. Ne nañu aar bii la.
Ci bëccëg, waaw.
Waaw. Daal dama jaay ba yàgg. Sama yaram bi mel ni lu dees. May toog ba yàgg, ma ne ñi ma toogal, man daal maa ngi ñibbi. Ñu ne ma ñibbi? Man leen waaw, waaw. Man fi ma ne damaa mel ni ku sibbiru. Ñi ma seqal Janool taabal daal di ma ne ah kon demal. Man daal bi ma ñëwee ba ci garage bi, xaw ma ko yem ci man. Ni ma yow xanaa kon li ay laayeen fekku la fa? Ma ne ko jàmm. Lu fa ay? Mu ne ma sëñ Babacar a nelaw. Ma ne ko waaw, la lii la sama yaram Waaw.
yëgoon.
Daal di dugg wata ñibbi si keroog maag ab sa sawaare soxna si Baye Samba Laay.
Waaw.
Noo bokk wata ba ni ñëw nii.
Baye Samba Laay Jóob.
Waaw.
Waaw. Léegi dëj bi dégg naa bariwoon na ay taalibe murit yu fi ñëwoon.
Waaw. Waaw.
Ndax na mu diggaale woon ak ñoom.
Aha.
Waaw.
Wax li ñu waxoon si Mame Babacar Diop, li mu waxoon ba mu ko doggalee ba pare.
Ba mu doggalee kan?
Mame Babacar ba pare si li mu waxoon si xetu cuuraay mëntu ko xëy.
Waaw.
Booba de la ko cuuraay mu jeexee.
Ba kan?
Ba mu doggalee Baye Babacar Waaw.
Ah, Baye Babacar Diop. Ba mu doggalee Baye maam Baye Babacar Thiaw.
Waaw.
Waaw.
Maam Babacar Thiaw moomu xamu leen ni.
Ah.
Moom la ñu tuddee Babacar sama mi.
Ah, Baye Babacar Diop mii.
Waaw.
Kan lañ ci tudde moroomam?
Baye Mbaye Thiaw mii.
Waaw.
Moom la ñu tudde Babacar.
Babacar Diop mii.
Waaw, borom kër gi. Kii.
Waaw.
Kii moo mag. Ñu tudde ko ko. Waaye seenu mageel bariwul.
Waaw.
Nee nañu bokk di nàmp di nàmp ba ñu fereem soow. Ñu yëkkati Baye Mbaye Thiaw mi. Jox ko maam ji laay. Saa bàjjen mati boole leen. Ñoom ñaar yor ñaari perantal yi. Di leen yor, di leen yor, di leen yor.
Moom kon teel naa am turandoo di turandoo Bu mat.
Waaw. Booba ku ci ne day nàmp. Nee nañ booba ku ci ne day nàmp. Nii lañu def. Ba nga xamee ne nag mu ngi leen di yor, di leen yor, di leen yor ba ñu mat a dal jàng. Maam ji lay dalal leen jàng ñoom ñëpp. Ñu jàng ba wàcc. Baye Mbay soog a ñibbi Caween. Moo tax Njóobeen ak Caween fa ñu bokkee, nit ñi xamu ko.
Xamuñ ko, dëgg la.
Nee na nag keroog ba mu ko tiimee ba doggali ko ba pare, la ko xetug lat ko lañ musa mu jaxee. Ci la ko cuuraay mu jaxee. Xam nga sama baay ndijaayama moo musaa taal cuuraay ba nee bay sax. Waaw, yow li saxar ci nee bi lu mu? Ma ne ko li saxar xeeñu la. Mu ne ma man ne naa la ba ma doggalee Babacar Thiaw.
Waaw.
La ma cuuraay mu jaxee. La ma lat ko, ma ne ko yow xam nga ne Babacar Thiaw boo mu diyee nga diyee. Nit kuy dund ci àddina te lu neex du la xeeñ. Mu ne lu neex du ma xeeñ, lu naqari du ma xeeñ. Ma ne kon yow dangaa dee tey dund.
Tey dund. Ndax xet ga bu doon xeeñtu ci sang boobu di Baye Babacar.
Ah, moo fatta.
Gëtt ga.
Waaw. Gëtt gaa koy xeeñ waaye leneen dootu ko xeeñ.
Dangay fella nu mus muy géej gu neexum ndox, ku naan bali mbaane dootoo dox di saytu sa ndaa di rootaane.
Ku doon leen na ngay fella ku mos muy géej gu neexum ndox, ku naan bali mbaane dootoo dox di saytu sa ndaa di rootaane.
Kon kooku moo di yaay ñàng di waajuru Alsaan Diop mi doon wax sànq, waaye Baye Babacar Diop moomu mu doon wax nag moom ci boppam la ñu fas yéene déglu, mooy waajuru Alsaan Diop, waaye di waajuru Mamadou Malay Diop, di waajuru tamit Aji Fatloo Diop mi génn àdduna bu yàggul, di waajuru Mamadou Lamine Maam Libaas Maam Ala macha allah, jur tamit Kumba Diop mi waajuru Alsaan Youssou Mbeng Yoff. Kon jur Aram Diop mi nga xam ne moo jur Fat Seck, Fat Seck jur góor gi Libaas Jonn, papay Jàmmalaay Jonn ak Maguette Samb mi nekk tey ci émission bi. Su ko defee kon Baye Babacar Diop moom la ñuy déglu.
Dina ngay fella nu mus muy géej gu neexum ndox, ku naan bali mbaane dootoo dox.
Kër ba mu toogee booba tey Jóob rek a nekk fa daara saare ak Fatou Seck jabar mu wax ne dox leen dëgg ci kër. Ñu ne ah tey day wéet na lool. Mu ne ah tey wéet na. Ah mu ne ak xale wéetale ko, ak xale wéetale ko incha allah. Xanaa si jamono Dana doon jéndi walaay booba kenn xamul ne Pikine dina juddu ni. Mu ne Pikine dina dekk la ko. Ay kéemtaanam war nañ mënu kaa wax lépp. Bàyyi laay tel ba muy wax di tudd ñetti palaas yi ña fa nekk bariwul de. Fii gaar bi nekk booba géej la. Gaar Ndakaaru bii booba géej la. Fii kër Senghor nekk tey doon kër gouverneur, booba am ñaay la. Ay xeer ak jéba ak njàndam rek moo fa nekkoon. Fii Sandaga ne booba ay tool la. Mu tudd ñetti palaas yi sama kanam nag, ñetti palaas yi xumb na toog incha Allah. Yàggul ñu dal di sëkk géej gi. Booba gaar baa nga ca ruq ba fay, ñu indi ko foofu. 1904 ca la ñu tàmbali kër gouverneur liggéey ko. Sandaga la mu ca waxoon ne dama naa ngi ci jamono ñaar ñu fa daje defante nii, ku fu nekk gis nga. Ba fi xaw ma syndicat la fu nekkoon xaw ma. Waaw. Lii ba mu koy wax maa ko fekk. Kéemtaan bi nit mënu kaa wax. Ba nga xamee ni Yàlla àtte na muy 1900, tubaab yi Yàlla àtte ñu am feebar son di daw rek wuti Tugal, bàyyi kër yi yëpp mu laata yeeg ñu yee ko defe. Ñu ne bàyyi laa tubaab yi dañuy yoo daw rek. Mu ne daw dem fan? Mu ne Tugal. Waaw, la xawe moo gën a xam la xew li. Mu ne ñun dañu am feebar son. Mu ne waaw, ba dañoo daw dee. Ne dañoo daw dee. Ñu ne waaw. Mu ne ñu ñoo daw ne ñoo deewukaay bi mooy rawukaay bi. Te ñu jëm ne mooy rawukaay ba moo di deewukaay ba. Te jamono ngi ci jamono tubaab bu ñëwee nga dem Sénégal di nga fekk.
Loolu ba mu koy wax sax ci 1900 teguñ ci ay at yu néew guerre bi éclaté.
Waaw, ginnaaw gi la guerre bi.
La guerre bi éclaté ca foofa mu ne place dawukaay ba.
Waaw, ñu ngi jël fii rek di yóbbu. Ñu dee foofu.
Waaw, ñoom ñuy wax ñu ne foofu.
Mu ne dem nañu, ñu ne waaw. Mu ne dinañu dellu si. Waaye bu ñu dellu si, bu ñu toogee ba ca kanam, dinañu génn taax yi, yéen a koy dëkkee. Ñun ñu tippoo taax, taax mu rafet nu ne tippoo nañu. Booba yee amagul, building yi amagul ak yee yi, booba dara amagul. Ñu xëy xëy wàcc yéen ko bàyyi mu noon ne fu xam ne ab tubaab nekk na fa, ku ñu la fay nekk. Nu toog ba tey Sarto ak nu mu tuddati, déedéet, Marchand. Marchand dafa lonk baaraamam ci baaraama Baay Laay, ne ko sama baaraam bi ma lonk ci yow, addina ji taxul ma lonk ko ci yow, àllaaxira ga nga amee doole moo tax.
Marchand moom lan la woon booba?
Pharmacien moo amoon pharmacien boobu. Sëñ Moussa Mbaye nekkoon Xameew la ko incha Allah. Xam nga kii di xaritam. Xaar ko jege fa la ñëw ni ko yaa ma tax a jóg. Dama bëgg a wote te bëgg nga ñaanal ma. Yow nga xam ne koo ñaanal mu am. Mu ne ko ah, loo wax? Mu wax ko, mu ne di ko laa wax. Mu wax ko, mu waxati ko ba mu lifin. Mu ne ko ni nga ko waxe xameewu la ko incha Allah. Ba ñu jógee booba day gouverneur watiiru ñaari fas laa takk moo caa dugg. Moom la ko indil fii ñu dugg ci. Ñu jëkk ma dem nag, ma yeewu fekk ñu dem. Man ma war fas yi mu joxoon ma njoon, mu jox ma ko, moom laa war ca guddi ga toppa ci ñoom. Ba ma demee dem kër Baay Njóob, defe ne fa laa dal. Dem ñu ne nekk ko, mu nga kër docteur Madiaw. Ba ñu toogee ba nga xam ni Yàlla atte na, ñu sànni carte ya. Dañu jëkk ne wiiw Matar, wiiw Matar. Bàyyi laay ne la ñu wax, mu ne dañu ne wiiw Matar, mu ne déet. Moo ko ma loolu sama borom. Dañ def koy ci jullukaay. Ñu ni bala taas, bala taas, bala taas. Sa waxtu wa yàggul, sa ëllëg sa dimaa la altine ñu dal di ko fa delloo. Booba carte yi bàyyiwul noonu. Waxtu waati ñu ngi toog ci jullikaay bi. Ñu ni wiiw Karpo, wiiw Karpo, mu ne la ñu wax. Mu ne dañu ni wiiw Karpo, mu ni bu dëkk. Li ma wax ak sama borom du dëgg. Waaye laay Karpo gañe na, ñu ne waaw. Mu ne Karpo gañe na, ñu ne waaw. Mu ne ma di leen xamal ne Karpo ci la député bu xonq di mujjee ci Sénégal. Alpha Diol ci la chef de canton di mujjee fii Cap-Vert. Boobu bàyyil fa dañu ko jox ab nant. Waaw. Yooyu le mu ngi toog mu di ko wax. Li mu wax ak li mu jëf, làmmiñ mënu kaa tudda lépp. Ah? Làmmiñ mënu kaa tudd.
Babacar Diop, ma rectifier sànq sax, mooy càmmañal Aram Diop mu jur Fat Seck. Sànq dama doon lim doom yi, foofu laa aligné Aram Diop, waaye Aram Diop jigéenu Babacar Diop la. Ma wax ne kon moom day li mu fekke la nettali ne Baay Laay alayhi salaam moo ko wax. Ñetti béréb yoo xam ne yi da leen a joxoñoon ne des na tuuti dinañu siiw. Bokk na ca fii gaar bi nekk, ndax géej la woon, dañ koo sëkk. Boo xoolee avenue Faidherbe, niveau bi mu toll ak fi gaar bi toll, niveau bi mu toll, bi ñu ko sëkkee mu nekk terre-plein, ñu soog faa def gaar bi. Te loolu Maam Baye Laay annoncé woon na ko lu jiitu. Mu delluwaat joxoñoon fii palais de la République nekk, te boobu day am njàndam moo fa gën a bari, ay garab rek la woon. Mu joxañ ko ne bés boobu place boobu dina xumba. Gis nga Rum daal di koy tabax palais du gouverneur en 1904. Fii tamit di Sandaga nekkoon ay tool, bokkoon ci troisième place bi mu joxoñoon. Biñ demee ba 1934 35 ñu tabax fii Sandaga. Kon mu mel ni ay béréb ngoog yoo xam ne Maam Baye Laay alayhi salaam, alayhi salaatu wasalaam daf ko joxoñoon. Bi ci des tamit muy xëccoo bi amoon ci wàllu élection entre Carpot ak Marchand. Marchand doon xaritu Maam Baye Laay, ñëw jël baaraamam boobu lonk ko ci baaraamam Maam Baye Laay bi, ne ko: yow xam naa ne lonk bii ma lonk sama baaraam ci yow du sax pour fii, pour ëllëg la, ndax fa nga ëppe doole. Mu ne ko laa wax, mu baamtu ko. Waaye Carpot moom ñëw ne ko: man de yaa ma tax a jóg, dama bëgg nga ñaan ma, ndax yow koo ñaanal mu nangu. Mu waxaat ko ko, mu baamtu, mu nekk bu dëkkee laay nekk nag Carpot, yow di nga gañe, waaye ci yow la député bu weex di mujje ci Sénégal. Élection yi nag ba mu ñëwee, dañoo jëkk a wax ne wiiw Marchand, ne Baye Laay de la ñu wax. Ñu nekk dañ ñëwee, mu ne déedéet, ma borom waxumoon loolu. Ñu ne balotage, dañ ko ci delloo ca la Carpot gañu, mu ne bu dëkkee laay. Baye Laay alayhi salaam génn àdduna 9, 14 jot, Blaise ñëw ne man seen doom laa, dama bëgg a dagg seen ak buum, maanaam seen buumu njaam. Bi mu xëccoo ak Carpot, dañoo jëkk a wax ne wiiw Carpot. Góor gi nee na mu ngi ma fekk Fatick. Waaye ñu ne balotage, ndax Rouhou Laye Issa la fekk, mu ne sama baay de waxu moon loolu. Dañ ko ci delloo, ca la nag Blaise gagné, muy der bu ñuul boobu Maam Baye Laay joxoñoon. Moo tax kon Sénégal der bu weex dootu ko jiite, jeex na. Kon yooyu le di ay firnde yu ñu ngi ko taataane ci mag ñi nga xam ne ñoo ko fekke woon, muy lu doy waar ci taarixu réew mi di Sénégal. Xewe fii, kii ka wax mooy ki ne woon Yàlla ma yónni, mën a démb, mën a tey. Kii ka wax demul daara ak njabootam a dem daara. Kii ka wax ñi ñëw gëm ko ñoo doon ay alim, ay fóore. Loola waral ñoom bi ñu ñëwee ñu daal di jébbalu ci moom. Mu mel ni kon ku mas a ñëw ba egsi, boo xeeñtoo rek, incha Allah lépp dina leer ci yow. Waaye ba tey jii fi ñu toll it, koo xam ne kii dégloo nga xel te nga teey, suñu borom ba mën na laa gindi ba nga xam ne yonent bi Yàlla bi weexoon démb ca Màkkatal Mukarram rek moo dellusiwaat ñuul fii ci sawu jant.
Bu mu la jaaxal nag ci mën naa nekk ak mënul nekk, te yow mii nga xam ne yaay wax loolu, bari yaa nit ñoo xam ne dañoo jàng alxuraanul karim te fekk nañ fa mbóot yu baree bari ci mboolem yonent yi fi jaar ak seeni ñoñ ak xeetu kéemtaan yi ñu def lépp ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, mu tudd ay mujiza. Bu ko defee kon foofu la ñuy yemale kàddu gi, mën a ubbi nag téléphone ci mbokki auditeurs yi nga xam ne ñu ngi àndoon ak ñun diñ déglu ci 88 628 33 66, wala bu dee kuy wootee bitim réew par WhatsApp mën na def 78 379 16 93.
Bay laay amul maas njoolo yaay borom diine, alal nga nu yoon leeral nga ngirum diine.
Bay laay amul maas njoolo yaay borom diine, alal nga nu yoon leeral nga ngirum diine.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla lépp mag ña la.
Ñooma.
Wax dëgg Yàlla, boo déggee waxtaan wi rek ci Maam Gilaay. Wax dëgg Yàlla, lépp mag ña la.
Dëgg la.
Yàlla na saa borom ba fayal ñu, may ñu.
Fayal ñu leen.
Yàlla na saa borom ba taas ñu seeni barke.
Amiin, amiin.
Jërëjëfati Baye Seyna.
Jërëjëf yow itam.
Yàlla na saa borom ba fay la.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na saa borom ba yàggal sa taxawaay.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na saa borom ba yokk say xéewal, yokk say sutura.
Amiin ñu bokk.
War may Seydina Limaamu Laay Mahdi alayhi Wax dëgg Yàlla, li ngay daw lépp de Yàlla gis na ko.
salaam. Alayhi salaatu wa salaam.
Seydina Limaamu Laay Mahdi
alayhi salaatu wa salaam.
Maam Seydi yonent bi Yàlla ba gis na ko. Yàlla na saa borom ba fay la.
Amiin ñu bokk.
Wax dëgg Yàlla, di leen suwaay ak at mu bees mi.
Waaw.
Yàlla na saa borom def atum xéewal.
Amiin, defal ko ñun ñëpp.
Atu sutura.
Amiin.
Feebar bi fi nekk, Yàlla na ko saa borom ba teggi.
Amiin.
Seydina Limaamu alayhi salaam.
Amiin yaa rabbil alamin.
Baye Seyna, jërëjëfati, kontaan nañu baax.
Jërëjëf.
Dellu di jaar Imaam Alassane mu baax Babacar Laay. Di ko dellu di jaar bu baax a baax a baax.
Dëgg la kay.
Di ko ñaanal Yàlla saa borom yokk ay xéwalam. Yokk xéwalam bu baax a baax. Barke bañ Seydina Limaamu Laay.
Alayhi salaatu wa salaam.
Ba fay la.
Jërëjëf, jërëjëf. Maam Galaay, ñu profité ci balaa beneen auditeur dugg, njaal mi ñu waroon joxe ci génn àdduna jarbaatu Babacar Quartier Déggo, ñu di ko wax Ndeye Guèye, ñu koy jaal tamit waajuram mu jigéen moom xale bi di Ndeye Ngom. Yàlla na sa borom ba teeroo ko ak yërmandeem, tàbbal ko àjjana. Ñu ngi koy jaal soxna Yandeek Saliou Ndiaye ak Seydi Niang, macha Allah, ak waa Coxlaan yëpp. Fan yi passé la jarbaatu Babacar Quartier Déggo bi ngeen dégg ci rajo bi génnoon àdduna. Naka noonu càmmiñal Ndumbe Gueye tamit fii ci unité 13 Parcelles Assainies, di nijaayu Aïcha bu daayira Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaam, moom it génn àdduna. Yàlla na sama borom ba xaral leen àjjana. Paate Samb ñu ngi ko doon yëgle fan yële passé, ñu dellu di ko jàll soxna Aji Ndaak Samb mi bokk ci daara sëñ Cheikh Mbacke Laay, muy daara Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu ngi xaar auditeurs yi ci 88 628 4 33 66, 88 628 33 66.
Buur Yàlla du ngeen jaaxle, yonen dafa woote ngeen gàntu bu leen naa.
Wallaay bay laay amul maas njoolo yaay borom diine, alal nga noo yoon leeral nga ngirum diine.
Bay laay dafa feeñ, Yàlla moo ma yónni ci yéen, Yàlla ma yónni te Yàlla nee na ngeen tuub leen, mboolem nit ak jinne kay leen xañtu lislaam.
Amul maas njoolo yaay borom diine, xalal nga noo yoon leeral nga ngirum diine.
Sunu buur la ñuy woy di tagg Yonent alayhi salaam, bay laaya woote lislaam, gëm leen ko man wóolu na yaakaar ko kañ seydi am nga may fa diwaan.
Wallaay bay laay amul maas njoolo yaay borom diine, xalal nga noo yoon leeral nga ngirum diine.
Yaa naa la woon Makka yenu leer yaa sunuy ruu ba ngay cëppeelu ngor riir ma des turil waan ku gëm nu gëm ku bañ duñu tàggoo ba diwaan.
Wallaay bay laay amul maas njoolo yaay borom diine, xalal nga noo yoon leeral nga ngirum diine.
Njool maa cëppeelu biir Yoff leeram nga dem Kambareen Diiniir ba dem bayti Maamud saale yi na yey teew ndegam fa Ndar wóolu waala gëm te kontaan.
Wallaay bay laay amul maas yaay borom diine xalal nga noo yoon leeral nga ngirum diine.
Ñoñam ya kay war di samba dem ñanaa déet waay wax leen ci ji waay balaa siw sànku nan dem jógu bigin dañoo jeex maam yaawoo doon di.
Wallaay bay laay amul maas ñoo yaay borom diine xalal nga noo yoon leeral nga ngirum diine.
Ngërëm dafa rëy te reer metti ma di jooy ku daan siyaar nabi yaaram baa nga bir jàmmalaay ku daan dëgee Seydi Isa war nga ñoo tuur.
Wallaay bay laay amul maas yoo yaay borom diine xalal nga noo yoon leeral nga ngirum diine.
Yàlla la tànnoon ca biir yónnent ya def la ngay njiit yaa moom juróom ñaari diiwaan xaw su man mi ngay deful wu jéeg yow nde yaa leen man fa diiwaan.
Wallaay bay laay amul maas yoo yaay borom diine xalal nga noo yoon leeral nga ngirum diine.
Ba baay demee taaxi boon tuut kon kiraangam yëpp ba muy nawet jim na noor boobee ba tey kenn du laal baay laay keroog ñay wu weex tiital na waa bee.
Wallaay bay laay amul maas yoo yaay borom diine xalal nga noo yoon leeral nga ngirum diine.
Sëriñ si daa mbaw dugu xalwaa di seeti baay laay batub ci ñaan daana mbenteel ba borom reer hey ma dey dama yéem ñi ko weddi ta muy moom.
Wallaay bay laay amul maas yoo yaay borom diine xalal nga noo yoon leeral nga ngirum diine.
Bu leen werante bi taal yónnee na ka taaloon ku ci xamul te di xam-xam lu ba doo laaj yeloon te ngay kaan baa góor ye da ngay réer lëndëm nga sànk laa doo seeroo tirin waa.
Wallaay bay laay amul maas yoo yaay borom diine xalal nga noo yoon leeral nga ngirum diine.
Ku fekke woon bi ngay woote xam ne yaay ki fi man xelam yu rëy ya cee biir do xam ba Yàlla kay muur sellal nga leen ba ñuy jaamu Yàlla kenn dootu yow yonen bi yaay mbër ma xalwal yoonu lislaam.
Wallaay bay laay amul maas yoo yaay borom diine xalal nga noo yoon leeral nga ngirum diine.